Appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Ay topp ko.
Lu waay gàtt dégg-dégg xam ni Zo Beauty cosmétique daal mi ngi yëngal àddina. Kaay leen xool lii mu ñu indil ci ay gamme ngir gën a taaral jigéenu Sénégal, rawati nag gentlemen yi fi ne. Venez découvrir la gamme VIP rose, gamme bi dindi lépp luy réew ak cere, tache noire ak lépp luy tache bu yàgg sa yaram. Non, fu mu ko fekk effacé ko ba noppi, bàyyi la tee rose boo xamante ni forum ñu ne la yaa ngi shine like diamond. Look at this, bi mooy la gamme VIP marron, savon et crème. Soo koy utiliser, lépp luy picc, heure ak bépp tache boo doon jàmbat, non, dootoo ko gisati ci sa yaram. Góor ak jigéen yépp ñoo koy jëfandikoo. J'adore tes rondeurs. Xale yi jigéen ñépp bëgg nañ dégg ñu naan leen sa forme dafa rafet. Et oui ma la solution est enfin arrivée. La gamme VIP Jongama est à votre disposition. Kay yokk say hanche, say sein ak say fesses te doo si gis benn effet secondaire. Ñu ngi fii ci Ndakaaru, waaye mën nañ la livrer partout au Sénégal. Woonu gaaw ci 77 127 68 86 ou le 77 067 96 03. Zo Beauty cosmétique mooy sunu choice yow.
Suñu teewaay jàmm dong la ak waxtaan ak yow. Ah, di la remercier tamit bu baax a baax a baax, ndax acte bi nga def, acte wane nga ne dëkkandoo mbo ay mbokk lañ, te dëkkandoo jàmm ca gën. Ah, am nañ problème, nga ñëw dimbali ñu, wàlluñu. Ndax mënoon naa demee neneen, nga dégg problème bi toog, te bu boobaa tamit bu fa dara amee, néew amee wala dara, doo ci génn, ndax ci enquête bi ci ngay bokk. Du dëgg? Ah, nga jug nag def nag ne jullit ak moroomam di def, nga ñëw lijjanti situation bi, décanté ko. Tey jii bu ñu toogee nii ba koy nettali, yow mi yoo tax, ndax booba jour boobu ñun ñëpp tiitoon nañ. Lii ñu affaire bi nga génne ñu ci, dañ lay sant di la gërëm laay. Waaw, dëgg na ni nag lu ne jaar na suñu diggante. Waaw, dañuy jël yëpp rek buux ko nële, te di la gën a ñaanal rek, remercier la. Lépp li nga def si ñun, Yàlla na la ko Yàlla fay. Kontaan nañ bu baax a baax, xamuñu sax, amuñu sax moo yu ñu la war a wax moom. Wax dëgg Yàlla, loolu di la bàyyeeg Yàlla rek. Waaw, dañ lay remercier rek bu baax, ndax mënoon na la cee benn bañ a fekk tamit, ndax mu la neexoon ne Fatou Kiné mii dangeen a am jaar-jaar, sa ex la, bu nekk bu ñu amee problème doo fa dugg, doo fa teg sa tànk, ndax kër ga lu ne dañ ko fa, appartement boobu lu ne dund.
Dama ne doo ko remercier rek.
Du ma souligner loolu mu gën a leer. Waaw, mi ngi noonu daal, loolu daal moo ñu fi indi woon. Di la santaat bu baax a baax a baax.
Bon, Ndeye Kiné, lu mën a xew ak lu mën a am suñu diggante it, bu doon jullit taxawee rek, lépp dañ koy jël teg fële, ndax jullit jullitay garabam. Ku ci am jafe-jafe wala ku ci am tolof-tolof, war nañ laa mën a taxaw. Man nag dama jàpp ni samay sœur ngeen. Bu ngeen déggoon dara lu ne tell sama appartement wala ngeen dégg ay yuux, Jàpp naa ne lu ñu mën a jote jot di ngeen daw ñëw.
ñoo njëkk a ñëw.
Kon man noonu affaire bi noonu dafa tourné rek, xëy na ci yéen la dal. Bu ma toogee di leen seetaan gorew ma. Bu fa dara xewoon wala dara am fa te ma yëg ko, toog sama néeg, bu ma ko yëgul sax garaaw, mais kaaw dafa ñëw wax ma ko.
Ah, kaaw moo la ko wax.
Waaw, bi ma ñëwee nag sama xol tàng torop, ndax lu ñu mën a jote jote it samay rakk ngeen.
Xam naa si len na de, fay koor moom métti na moom. Man moom dootuma leb koor moom. Ah, li lépp leb koor moo ma ko indi rek.
Di leb koor boobu xamoo ko. Ñu taxaw fii, waaye fii neex na de. Kono picc yi ñooy day ma, picc yi ñooy day ma.
Salaamaaleykum, nijaay.
Ah, sa wano mbaɗɗa selli?
Nijaay, ci loo nekk, mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si lu ma nekkoon rek, démb ak bërki démb boo tey.
Ah, alhamdulilah. Waa nijaay.
Waaw.
Looy def fii?
Nde dima doon fay benn fan rek. Heure bii rek moo tax. Dafa tàng rek may toog fi jàkkaarloog parama yi.
Mais nijaay, yéen ni ngeen bëggee jàppee koor dafa métti de. Yéen boo leen wooree rek moom, waaw, day mel ni kuy waaj a faatu.
Déedéet, lii nekkul weeru koor. Benn fan rek lay fay.
Waaw, Man kay ci ni nga koy fayee kay moom xaw a métti.
koor jeex na bu yàgg sax.
Fii nga toog ci mbedd mi.
Cheikh Tidiane, yow lan mooy nekk sa soxla fi mu toll nii? Lan ngay def sa soxla? Da ngaa bëgg dukaar ruku jinne?
Waaw, foofu laa jëm.
Foofu nga jëm?
Waaw.
Demal ñu summi sa tubaay, sama yoon nekkul foofu.
Da nijaay, yow tamit bul wax loolu.
Sama yoon nekkul foofu. Du boo léegi yaa ngi dem si parama yi, nga toroxal ma, may wax ak yow, di la wax fii mooy danger bi, fii mooy baabaag bi, ngay di ma toroxal si biir nit jigéen yi foofu. Maanaam moom wax naa sa yaay li ma koy wax. Cheikh Tidiane, sama yoon nekkul si moom. Laawol ma naa min moom an jaggu hoore ma tan mi jaggu um nangu hooram. Haala gasi. Man sama yoon nekkul foofu. Wax naa la pare ma. Ki ngay topp mel ni picc marché moo gën a dangereux.
Waaw, muy Fatou Kiné di Ndeye Ndiaye. Ku ma ci mën a jàppanteel it, ku ci am problème ci biti bu ma ko fekkee, dinaa ci taxaw. Parce que dama la def ni samay rakk. Kon lii soxlawul sax ngeen di ñëw di ma remercier. Lu ma war la. Bu amaatoon suba it, ni ma defoon laay defaat. Vraiment, loolu moom bu leen ci am benn xel ñaar. Bon, li ma leen di dolli nag, yedduma leen aussi du dara, mais dama leen di dolli. Bu ma sañoon, da ngeen di jéem a jàpp ci dara. Parce que ni mu demee nii, ëllëg mën na demaatee nii, te balaa may ñëw wala balaa keneen di ñëw, lu ne mën na fa xaj. Parce que problème yi moom, bu ngeen ci jógul, dem police moo fay am. Fay leen ma sama xaalis, ameel ngeen ma, ameel ngeen ma. Te bu yàggee, bu ci ñëpp jotee, dañ leen di sikk. Te seeni nawle ngeen nekk ci koñ bi. Te wax dëgg Yàlla, dara xaju fi. Jéem leen wut lu ngeen def, ndax ëllëg a tax.
Yaay, ñun loolu indiwuñ fi ay conseil, indiwuñ fi ay yedd, indiwuñ fi. Bu dee yedd moo ñu taxoon jug, nañ ko jàppal beneen bés, waaye du doon bés bi. Tey bésu remerciement la ak gërëm la, sant la ak gërëm la. Du bésu yedd, dégg nga? Man loolu indi ma fi. Bu dee daa am ay kàddu yoo ci sànni, sànnil gaaw nga jug ñu dem.
Nde Kiné, Fatou Kiné, nga ne doo ko bàyyi. Comme nee nga doo bàyyi, allez-y.
Nijaay, nijaay, man wax dëgg Yàlla, Fatou Kiné dama ko bëgg. Nijaay, cër bu ci nekk, nit ku ci nekk dafa am cër boo am ci man. Yow cër bi nga am ci man bokkul ak cër bi nga xamante ni Fatou Kiné am na ko ci man. Léegi damaa respecté cër bi nga am ci, bi ma am ci yow. Léegi respecté nag moom tamit cër bi mu am ci man. Man ba ma ko xamee yàgg na, nijaay. Ba pare yow soo ma ko bàyyi loowee te ma yëkkati sama xaalis jot ko faa def, après loolu pertement lay doon.
Yow da ngay gën a perte rek. Nga xam naa ne Kiné moom mun naa la waatal, am na koo xam moom la bugg te kooku bugg ko. Abalaay.
Waaw, waaw.
Ku xar xolam Abalaay ngay gis foofu.
Waaw, àdduna demee noonu.
Mais yow bugg la yow.
Lu tax nga ne bugguma, nijaay?
Day lekk sa xaalis.
Ah, loolu nga jàpp rek, nijaay.
Loolu moo am sax. Man fenalu ma la de. Kiné nobu la, Abalaay lay nopp. Te Ablaay nobul Kiné. Sénégal moo métti rek, da ngay nopp nit, nit du la nopp, nga nopp kooku, kooku nopp keneen, keneen nopp, ku nekk di topp sa morom te nobuloo ko.
Man xamal li ma jaaxal mooy dafa mel ni dafa am loo xamal Fatou Kiné lu garaaw te dëgg ma koy nëbb. Yow sama nijaay nga. Su may takk Fatou Kiné, yow mii yaa war a ñaani.
Man mii?
Waaw.
Subhanallah koy makal suuf. Man su ma namee takka, may dem ci jàkka bi ma ne Kiné laay ñaan pour yow. Yàlla naa nekk dal carax. Ñu di ma dox ba ma jeex. Alaatuma ko sama at. Seex, woto tampinam haala. Dama sonn toog pour seese. Doxal nga sa dox. Doxal sa dox.
Man kay nijaay, bala maa dem nag, di nga ma leeralal lan la.
Lan laay leeralal?
Non, di nga ma leeralal parce que tey yow dafa mel ni dafa am loo xamante ni da nga koo xam di ma ko nëbb.
Lan
Man tey yow bu fekkee ne yow suma kilifa nga.
Waaw.
Man ma gis ku ma bëgg.
Waaw.
Bëgg koo takk ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad.
Waaw.
Loolu da nga ma cee war a jàppale.
Yow bu fekkee man sa kilifa laa, ma gis ne fi ngay dugg baaxul, mu ma la waxee ma bañ nga ne non, non, ma ne allez-y.
Kaa ma xamal la leen nag nijaay, sama xel ñaaw na ci yow lool. Waaw.
Lan lay ñaaw?
Ah, ñaaw na ci yow Lool sax.
Lan lay ñaaw?
Li ma ciy sànni mooy li nga wax, li nga mujjee wax, day dëgg piir.
Lan la?
Ndax yenn yi nag ñàkk jom lay nduru. Wax Dëgg Yàlla, heure bu immeuble bi yëngoo rek, appartement 2 la yëngoo. Te appartement 2 su yëngoo rek, c'est parce que dañoo àqi si ci ay détails yu ñàkk fayda. Maanaam ñun dootuñu amati crédibilité sax ci dëkk bi, kenn dootuñu respecté ti. Man moom damaa jël samay propre décision laay. Man yu ñàkk fayda yi kenn dootuma ci fekk, ndax wax dëgg Yàlla, des fois du ma lekk, du ma takk, te dañ ma ciy boole.
Astafurlah.
Ah, amul astafirullah, dañu waxante dëgg.
Réconciliation.
Non, amul rek.
Loolu
Waaw, waxante dëgg la.
Non, non, waaw, wuy ma.
Da koo fekkee.
Fatou Kiné, jugal dem.
Du tax may jóg dem?
Maa la fi indi woon pour remercier.
Waaw.
Waaw, jugal.
Damaa am lu may wax ak laay.
Fii amul loo fi wax. Man maa jàppoon sa loxo ba fii, duggaatal nga topp ma ñu dem.
Fekkee bëggoo dégg li ñuy wax, may ma dugg ci néeg bi am lu ma wax ak génnaat.
néeg ba Néeg bi de doo fi wéer sa mbagg yi. Jugal ñu dem. Jugal gaal.
Garaaw, dinaa fi ñëwaat, mais en tout cas.
Non, doo fi ñëwaat moom laaj sax ubbil la buntu yi de. Man maa la ne ñëwoon ñu dem. Mais fii gëm naa doo fi ñëw.
Waaw, merci de.
Waaw. Jugal, jugal. Man ko ci jugal. Jiitu sax wóorut. Génn. Génn.
Man na ma jàll.
Waaye ñëwal rek, topp ma rek. Waaw, bu yeboo de. Lan nga may jiitale? Sama awal nii. Sama yoon nekku ci loolu. Génn, génn. Defal nii. Laay merci. Eh, nga doon doo def.
Boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey, doonal taximan. Li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man, hey. Appartement bi, faaw ñu fay courant bi. Yow melel ni gaañi, bokku ci ñi réglé kaay. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, mbaraan bi du solution. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, demal wuti beneen solution. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def.
La ilaha illallah. Njaay jaata Njaay. Cëm. Hey, xool ko ni muy doxee di ñëw. O 20, 25, 20, 25, 20, 25. Ina Yàlla bu mu yàq sama xor bi sax. Laa ilaha. Yow, nit ñi dañoo wax coupe d'Afrique. Man coupe Ligue des champions laay tudde ko. Xoolal latéral gauche bi rek, Marcelo. Carvajal. Droite bi Carvajal. Milieu terrain bi, xool ko milieu terrain bi. Milieu terrain bi Modric. Casemiro. Njaay jaata Njaay. Cim, barke Rusi. Yow ku la amul delay uti. Maa la ko wax. Gisoo li ma la tàgg si yoon bi bu ngay ñëw. Yow ku la amul delay uti. Man nee naa la su ma la amul damay torox. Te li nga xamul nag, nit ñi dañoo wax ay Coupe d'Afrique laay tudde kii, kii def nii. Man xam nga lan laa la tudde? Laaj ma lu ma la tudde. Coupe Ligue des champions. Laay daa nga xam ne Real moo ko jël. Real ba mu koy jël dafa tegoon classement bu normal. Yow classement bi nga doon doxee. Marcelo.
Eh, wuy ma Fall.
Carvajal droite. Modric milieu terrain. Casemiro. Casemiro.
Yow de.
Casemiro.
Casemiro, xaw ma Casemiro, xaw ma Casemiro. Di nga commencé lekk sa suufu doom.
Ah.
Waaw.
Loolu la Ndeye Ndiaye.
Sama diggante ak yow kaaw moo jeex. Ndax man bu ma demee bay génn, góor Yàlla laay génn, góor gu am fit.
Waaw.
Comme que yow nag doo góor Yàlla, échantillon nga ci góor ñi. Dama lay déglu, dinaa dem dagg 2 mètres sër jox la nga wut.
Déedéet.
Kiné, yow lan moo xew? Fatou Kiné, yow laa wax ne lan moo xew?
Neexatoo ma.
Tontu boobu gàtt na de.
Mooy bu neex bi.
Depuis boobu ba léegi man maa ngi lay woo téléphone. Te su bàyyi woo sax mu sonné ba coupé de. Mais yow ci sa bopp yow yaa may coupé. Mais lan la lu xew? Dama la tooñ? Dama la def lu ma la warta def? Wala dama la wax lu ma la warta wax?
Xam lu ma bëgg nga xam ko. Nga génn genre match de football la rek. Danga may paas, ma lay paas. Su ma demee ba téye sama bal paasatuma la, xam nga kon match amatu fa. Loolooy wax ju leer ji. Maanaam man maa la bàyyi. Sekkatuma ak yow dara. Instant bi ma toll nii, sama vie dama ko jël def ko bic vert. Lépp lu doon erreur sama vie dama koy corriger. Yow erreur nga woon sama vie, dama laa corriger tege la nee. Yaa ngi comprendre? Ca poubelle ba laa la teg.
Génnatuma man ak yow. Maa moomoon sama génn, téye naa ko.
Sama digganteeg yow, Fatou Kiné, nee naa la amuloo décision boo ciy jël. D'accord, nee naa la man bëgguloo, te man xam naa ne bëgguloo ma, mais man maa la bëgg. Gis nga ay affaire bàyyante yi ngay def sa bopp yii nii, di ko enregistré, di ko def drame ci sa bopp beeg yooyu noonu, da ngay sonal sa bopp. Man sa takkandeer laa, foo jëm dama lay topp. Li nga bañ te ma bëgg ko, dama koy def. Jarul ngay sonal sa bopp, te nga noppal sa bopp, nangu ndogal li rek.
Bu fekkoon sax mën naa laa digérer mu neex. Mais billaay man su ma lay xalaat sax sama xol bi day baax.
Waaw, noonu la.
Su ma lay xalaat sax day mel ni damaa jël sama bopp teg ko ci cuisinière, maanaam maa la mënul supporter comme tumeur ci man, mënuma la supporter. Xam nga loolu tamit Yàlla da koy def, forcé naa bëgg bi, jéem naa laa bëgg, mais yow yaa neexut a bëgg, mënuma la bëgg.
Bul def loolu.
Loolu laay def.
Bul def loolu.
Ndax kaaw, mënumaa am kaa bu toll ni kaa bi.
Waaw.
Nga ma woola wóolu la si ne la ñëwal nga lijjanti ma.
Waaw.
Lijjanti ko ba mu ne correct, nga ñëw fa mel ni lu may bañ a tudd.
Waaw, defal ndànk nag moo waxal. Am na loo xam ne xale nga xamuloo ko. Waa ji dafa ma ëpp galaaj si biir Yaa ngi dégg, bi may ñëw préparé wu ma combat yi.
Sama yoon nekk nga sangatu.
Su ma préparé woon combat yi, kon man maa instant bii nii nañ ko tegaat.
Kon yow Laay Saw sa moroom góor boobu daa préparé combat bi moo tax mu ñëw gañe gaaj.
Laay Saw maa ko wax, maa ko wax gaawal nga jël jaasi fekk sama loxo bii dafa rokkoon.
Kaaw, man loolu yëpp waxuma ko.
Ndeye Ndiaye.
Kaaw, man ak yow mënatuñoo def dara.
Waaye Ndeye Ndiaye, bul wax.
Man kaaw, bu ma demee bay génn, damay génn ku ma wóolu, koo xam ne bu ma nekkee ci ay problème mu réglé ko.
Kañ dem ma nokk ko.
Jeex na, mënatoo ko nokk.
Nañ dem, nañ barke Rasulaay pare naa fi.
Jeex na.
Kañ dem pare na.
Kaaw.
Billaay.
Waaw, wuy ma.
Pare na.
Yow foo jëm?
Nañu dem ma ñuusal.
Sa moroom góor lijjanti na ko.
Kan?
Yow defatoo fa dara.
Kan?
Man ak yow loolu laa doon wax si.
Ah.
Xam nga damay génn seen la nga toog nii.
Léegi wuy ma.
Wuy ma, sama diggante ak yow fin.
Waaye bul dugg si.
Xanaa du ñoo gàtt carrière ñun suñu génn.
Wuy ma, du ñu gàtt carrière moo jarul yow xam naa sa soxla.
Lan la?
Waaye xam nga man yow Bul wax loolu, xoolal.
bàyyante nañ. Bàyyante nañ.
Man bëgguma dara lu la naqari. Tes.
Lii lan la?
Tene taw. Tene taw la.
Indi.
Xanaa léegi wax jeex na.
Waaw, nàmpaay bi la léegi wutal keneen.
Ah, déedéet, tene taw dugg moo wut keneen. Tene taw, Ndeye Ndiaye. Ndeye Ndiaye. Te Ndeye Ndiaye, tene taw moo munul dugg may wut keneen.
Xam nga kañ laa xam ne sonn nga ci man? Mooy su ma demee ba yëg ne man dama laa topp ni téere bopp boobu, dinaa yëg ne sonn nga. Kiné, gis nga lu Yàlla na mu daa war te lu mu yeggale daa jot. Gis nga li nga bëgg at li Yàlla dogal bu ñu bokkee daje, da ngay nangu dogal Yàlla te ñaan li nga bëgg. Yow Yàlla dafa ma laa nattoo. Xam nga lan nga waroon a xool? Lan moo tax man juddoo ma Congo, yow nga juddoo Ghana wala ma juddoo Bénin? Mais Yàlla dafa def ma juddoo Sénégal, nga juddoo Sénégal, ma gis la bëgg la, yow nga gis ma bañ ma. D'accord, nangu naa nattu boobu, mais bu la Yàlla nattoo yow tamit da nga koy nangu. Man damaa laa teel a wax sama bopp, d'accord naa nga mbaraan ma, d'accord naa bul ma bëgg, man bàyyil ma bëgg la.
Léegi yow wax kay, en parlant de mbaraan, nee nga dama la doon mbaraan. Léegi doo ma dimbale nga calculer, nga jël sa machine à calculer, calculer lépp loo xam ne mosoon nga ma koo jox, sa dërëm ak sa ñaar dërëm ak sa ñetti dërëm, soo ko dajalee ba mu bëri, nga ne ma Kiné, lii nga ma lekkal man ci durée 2 ans, 3 ans, maanaam daal dinaa la ko fay, maag yow ñu kitoo, mën na ne.
Loolu ay comprimé la rek, Fatou Kiné.
Pour ma débarrasser wu ci yow, man jaral na ma ko.
Kuy góox ngelaw boo gisee caagri doo ko fa bàyyi. Fatou Kiné, fi nga toll nii fukki dërëm topp la, man mënuloo maa fay.
Man mi?
Nee naa la man entreprise.
Man maa ngi am yeneen fa.
Yeneen.
Maa ngi am yeneen, yow man maa ngi lay trompé wel wel.
Est-ce que xam nga ne
Maa ngi dem ak yeneen góor di def lu ma saf.
Fatou Kiné, yéen faru agresseur, koo xamante ni ay violence rek a ko neex, genre boobu ngeen bëgg.
Loolu sa yoon nekk ci, mais en tout cas maa ngi ànd ak sa yeneen moroomu góor, xanaa loolu war na laa metti.
Non, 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 man
Maa ngi ànd ak sa yeneen moroomu góor di def ak ñoom loo xam ne àdduna du neex ba ma def kook yow.
Non, dara coppatiwu ma de.
Loolu mettiwu la ci.
Dara coppatiwu ma de.
Ko yow ñàkk nga jom.
Nga ànd ak ay góor ak nangam ak sàngam yooyu noonu. Non, non, dara yëngalu ma ci, parce que xam nga la moo tax, gis nga li gën a neex ci àdduna mooy nga dund ak sa xol. Leer na ni yow li ngay def nii xolo concerné wul ñeneen ñi, mais mi ngi def féexal sa xol. Man li waxtaan bi waxtaan ak yow nii rek dara la ci man, da nga koo xeeb.
C'est que yow xam nga lan nga may nduróo? Devoiru mathématique ñu jox la ko ci digg weeru koor, naaj bi tàng jër, xam nga loolu nu muy mettee. Yow loolu nga ci man.
Waaw, wuy ma, na mel ni maa fi guddi.
Du mel ni maa fi guddi, yow yaa jóg dem.
Dem fan?
Te Yàlla rek tax nga dimbali ma, bàyyi ma. Fekkee yow dañ laa jur fi ñu la war a juree, juru ñu la sànni la, ñu for la ci mbedd mi, sang la, yar la ba nga toll nii. Fekkee yow wax dëgg respecté nga sa bopp, am nga extrait de naissance, dara nga ci dëkk bi. Doo ma dimbale ngir Yàlla ak yonent bi nga bàyyi ma.
Fatou Kiné, bàyyi la génn taxaw ci terrasse bi di mbulaa ci gën ba faatu moom ko gënal.
Bugguma la.
Man maa la bëgg.
Mais man bëgguma la.
Maa la bëgg.
Waaw, mais lii tamit maa jàmm la.
Man maa la bëgg.
Bu ma wax ci je t'aime de, man sa je t'aime yi wax dëgg Yàlla ay Doliprane ak Efferalgan la may saf comme sama bopp bi suy metti di ma koy naan. Dimbale ma ngir Yàlla nga bàyyi ma, jugal nga dem, jugal nga dem.
Dama laa yërëm. Wuy ma.
Di du ma la wuyu, du ma la wuyu te bul waxateeg man.
Ay affaire da bàyyante. Supprimer ko sa bopp. Man nee naa la maa ngi dem te maa ngi ñëw.
Foo ñëwaat?
Fii.
Fii.
Fii laay ñëwaat.
Fi nga ñëwaat?
Yow xam nga ne sax man sa takkandeer laa.
Ñëwal. May saf rallonge noonu naan maa ngi ñëwaat. Waaye kii lan moo ko dal?
Waa, kii du sama seetkat bi?
Ban seetkat?
Ah, soxna si.
Si soxna si, yow demal rek ma dem.
Ëpp naa def.
Man du ma seetkat de, du ma dara. Demal rek ma dem soxna si. Moom nag may indi ay coow rek.
Non soxna si, bul waxee noonu. Xam nga ay nit bala ñoo xamante faaw ñu am fu ñu jaar. Fi ñu jaaroon amul problème, daa waroon na am, am na, jàll na. Mais soxna si, yow dafa mel ni sa làmmiñ bi am na lu ci nekk.
Ah.
D'accord naa ni mënoo seet de, waaye lépp loo ma waxoon daa mel ni bal. Amul loo ma wax keroog ci seet ga te gisuma ko. Man loolu jaaxal na ma loolu loolu loolu.
Yaa ma weddi de.
Ah.
Man yaa ma weddi, man nag du ma ci wax. Comme que kii nga garaaw.
Defal ndànk rek. Man de su ma sañoon man ak yow ñu liggéey.
Liggéey la.
Gis nga seet bi, damaa bëgg nga continuer ko.
Astafurlah, xalaatuma ko.
Defal ndànk, xamoo lu may wax. Ndax gis nga dëkk bi, xool naa ba xam ni liggéey sax boo koy def doo am lu bari. Xaalis dañ koy lijjanti. Ndax dama fee gis ñu bari ñoo xam ni xëyuñu gontuñu. Ma xam leen bu baax, lijjanti dong lañ fi nekke. Te ñu ngi ak seen oto yu tooy, yore xaalis bu weex tàll, te ñooñu waruñu ko dàq. Damaa bëgg nga doon ponk lum seetkat. Man maa lay indil client yi. Ku ma ci gëstu xool say mbir, xam ni nga nekke, xam sa lépp, ñëw tegal la ko, indil la ko. Luñ la fay ñu bokk ko, ñu liggéey.
Man maa ngi doog a comprendre yow léegi sa intérêt personnel ngay waxee nii de. Soxna si, man seetuma, seetaanuma. Gis nga boo bëggee di la xaalis boo lijjanti nga lijjantee ko feneen fudul si man mii. Man du ma sa jouer. Ñëw nga def li may def, yaa ngi nii ma wax la li ma lay wax, nga di wax naa la gis nga ko. Loolu garaawul, passé na. Mais man nekkul loolu, du sama liggéey, seet du sama liggéey. Bu may tëdd guddi rab yi di ma dóor di ma mbugal, yaa ngi sa kër toog. Merci rek, yow demal ma dem.
Defal ndànk, defal, bul dem. Xam nga lu ma bëgg? Li ma la wax nii, dama la koo ñaan. Suñ ko defee fii ak un mois, yoroo xaalis bu weex tàll, amoo li nga bëgg, ñu bàyyi.
Baax na.
Ndax man xam naa sama bopp te am naa ay nit.
Li ma dal ci yow moo may dalaat, taluma ay dóor ak ay àq si.
Dara du la ci, dara du la ci dal.
Dimbali ma rek soxna si bay.
Dama la koo ñaan, nañ essayé.
Man ñaana mayu ma la. Man maa moom sama bopp, mayu ma la.
Man maa la ko ñaan. Dimbale ma.
Déedéet. Soxna si, fi ñu jaar maa ngi yow dafa metti de.
Léegi metti na, waaye lu daa nar a neex nag moo tax mu metti. Man maa la ko assuré. Yow li nga bëgg soo ko amul, man ma bàyyi loolu. Ndax man am naa ay nit ñu baax te ku ma ci ne nii di nga ma topp. Ñu liggéey man ak yow, lu ñu am ñu xaaj xaajoo bu léegi ñu riche. Àddina bi looloo fi nekk de. Ndax dëkk bi léegi nit ñaa ngi fi naan damaa mën a seet ak damay seete pusoog damay seete ay patu daal ak dara. Ñii mën ba léegi ñi ngi mën, mais am na ñoo xam ne dañ cee rax. Li ñuy def xamuñ ci dara te ñu ngi ci yor.
Ay.
Ah.
Soxna si daal merci rek, man moom ñemew ma pour wax la dëgg, ñemew ma de, nañ bàyyi noonu la, dama wuti keneen.
Nee naa la li la dal ci man keroog dootu la dalati. Xëy na noonu lañu waroon a xamante man ak yow. Xamoo ma de, xamoo ma de, di nga am xaalis bu dul jeex. Man maa la ko wax, maa lay indil. Yow fi nga toog ngay toog, suñu dóoree dara daal di séddoo, loolu kay neex na, moo fi ne.
Séddoo?
Ah waaw.
10% da ngay mën a am.
Waaw, ba tey baax na, amul problème.
Ma ne Damaa am ku nekk sama ginnaaw.
Amul benn problème, naa man d'accord naa.
Waaw, baax na.
Nangu.
Yàlla baax na.
Waaw, d'accord, kon nañ déggante.
Waaw, incha Allah.
Dégg nga.
Waaw.
Merci waay, maa ngi jéggalu nag ci li passé. Làmmiñam bi ba mu bal, macha Allah. Li ma waxoon lépp laa gis.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey doonal taximan, li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man, hey. Appartement bi faaw ñu fay courant bi.